Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Ci yéenekaay yi.
Yéene kay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Aliou Dembourou Sow waxati na, moom député Benno Bokk Yaakaar bi. Ci Observateur mu ne président Macky Sall daa bari workat yu ko wër. Ñàkk gi Benno Bokk Yaakaar ñàkk yenn gox yi nag ci élection yi passé, moom gis-gis ba mu ci am mooy ay ministre, ay directeurs généraux di DG yu aju naqaree jot ci askan wi mooy leen ko jural. Modou Fall moom dikki jiite coalition Sàmm Sunu Réew, la mu gis ci Direct News mooy président Macky Sall ci mandat bu njëkk bu 5 ans ci la ne ci gis-gisam constitution bi may na ko ñaareelu mandat 5 ans. Su fekkoon mu ne ëllëg candidature bu président Sall yoon da ko nangul 2024, dina ne ci wetam moo coalition Sàmm Sunu Réew, ci wetam moom président mi mu gis ne ku am ambition la ngir Sénégal, ku am gis-gis bu leer la ngir Sénégal. Waaye nag jàpp na ni moom Modou Fall, ngir nag ndam lalu ca faw ñu yey ndaw ñi, ñi ci taax yi ak ñi ci dëkki kaw yi, fexe it ba ñu bankoon seen yoxo ci wàllu abstention ci wote yi wees, ñu joxaat bopp nguur gi. Sud Quotidien xëye nataalam moom lay mbilli gi président Macky Sall. Yéenekaay bi ne présidentielle 2024 gi xiini miina la ci moom, daa ub bopp ba, ndax wote yi wees ci paluk député moo ñëw jaxase carte gi. Le Quotidien jàpp ne président Macky Sall sës na ca miir ba, ca faw mu génn ci face à face beeg Ousmane Sonko bu jurul benn ak njariñ, benn ak ngëneel. Ousmane Sonko moom ci Les Échos di artu ñi mu duppe ay sàcc, mu ne su yegsee ci nguur gi 2024, sàcc sépp kaso lañ jëm. Lu jëm ci tournée bi mu nasoon ci réew mi nag weeru novembre, Ousmane Sonko ne xëcc na ko ba septembre bi ñu dëgmal, ndax jot gu nuy perte amatu fi. Pastef di parteem, mu jàpp ne mooy parti bi ci opposition bi bu ëpp lay maire ak i président conseil départemental. Le Mandat xëy nataalu maître Abdoulaye Wade, Khalifa Ababacar Sall ak moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi wax ci tëralin ak pexe yi PDS taxawal ci wàllu alliance ba jaare fa dekkiwaat ci waxin akuk yeewute. Laas mel ni ku naan ak njomboora ne ci ginnaaw mu baal ñu sunu maam Abdoulaye Wade, Senghor rek a xamoon li waral mu tuddee ko ni Abdoulaye Wade le phénix. Loolee la Laas xëye tey ji, saa yoo foogee ni yaay ki koy suul rek, mu ne wël bét maasale la, ñaanal la yow. L'Info xëy jox kàddu gi ay boroomi xam-xam yuy jàngat ndax Yeewi Wallu danoo war a ànd doon benn ci Assemblée nationale ci groupe benn bi, wala ku ne jaar sa yoonu bopp. Ana bu leen ci arrangé? Am ca boroomi xam-xam yu jàpp ci gàttal ne bennoo fa de mooy li gën ci ñoom, groupe benn bi, bu ko defee mu daal di leen moytul xëccoo yi ci wàllu intérêt, wàllu poste ki présidence ak ngëneel yi mu àndal. Dina leen mayit ñuy am temps bu ëpp ci njëlum kàddu mi foofee ca penc ma. Président Doudou Wade moom nekkoon président groupe parlementaire libéral, xam penc ma lool. La bu leen xelal ci Les Échos mooy ñu taxawal ku ca ne ci ñoom sa groupe parlementaire. Politique nag ak muusante gi ci Le Témoin moom ne Khalifa Ababacar Sall ci manœuvre, maanaam tërali pexe ca la ne ngir dem nappi ca waaxi Benno Bokk Yaakaar, ngir du ñàkk xëy na ak payu ginnaaw bi nga xamante ni njiital Bennoo ci boppam am na ku ràññiku ci arène bi ku ko fekk si jàppale si di Pape Diop. Tous en classe ci gàttal, wax jeex na. Bés bi Le Jour moo ne waxee président Sall mi dogal ne ubbite 14e législature gi 12 fan ci weeru septembre lay doon. Bés bi Le Jour ne léegi caaxaan faaxe, lépp dina leer, tout va se savoir. Ndawi Sénégal mer gi ñu nekkee, ñàkkum xëy, violence, enquête jàpp ne métit la bu faw ñu wutal ko saafara. Yéenekaay bi ne état bi mu ngi baril tëralin yi, rawatina programme xëy ndaw ñi. Ministre Dame Diop ci yéenekaay bi di ci xamle ni la ñu diggee woon nem xëy toll ci 412,348, am na ca 150,000 yu tegal ci ndaw yu ci ami contrat xëy wala yu nuy gunge ci wàllum koppar di financement. Abdoulaye Cissé di psychosociologue jàpp moom ba tey ci yéenekaay bi ne li mu fi gis daal mooy ay dogal yu indi tan rek du yaa may sa baabu. La muy wër mu jaaxal ko loolu mooy ana fu FNPJ nekkati. La Tribune moom la mu xam mooy Sénégalais yi sonn nanu. Marché bi nu neex waaye jaayee produit bu nu la jaay tey 100, ëllëg mënees na ko yokk mbaa ñu ful ko ñaar. État bi moom ne keccet ko ca direction commerce intérieur. Ci gis-gisu yéenekaay bi mel ni ku fi newul. Les Autoroutes du Sénégal, liggéeykat ya fa ñoo mer ba futt jamono yi. Ci gàttal fas yéene gàllankoor Ila Touba bi ndaxu nekkin wu bon ci liggéey bi ak liggéeyin bu nu sañoon ak gindiku am nag foofee ñu waxtaan ak kilifa yi ba juboo ndax màggalu Touba gi teru. Lu ko mooy sama soppe di xariti murit yi, gis naa ci ku dox ba Touba, ndax nag ñoom dara du leen tere wuy ji wooteeb Seexul Xadim bi.
Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.